Yem benn place.
Lac de Guiers numéro 2, Pape Ansou Cissé, jaaxaloo ma.
Saa waay, dinaa la dóor ba nga tëx.
Munoo maa duma.
Comprendre sax li ma la.
Waaw, yow dama bàyyi, dama mën a duma.
Ah waaw, baax na.
Nee na da lay dóor ba nga tëx.
Ali kii Père kii ko yoroon coach moo yoroon France, yor ma box.
Nañ dem. wuy ma.
Coach Père Mohamed Ali, maa ngi lay nuyu bu baax. Jantal père kii damaa xam ay faayam, kii dëggoo ma xanaa kii du pousse du passe.
Ada Guy gi, Ada nga koy forcé, Ada nga koy forcé, plaqué, plaqué, mu rëpp. Guy gi ak Ada, gis nga ña ngay bëri. Ada, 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 Ada daan na Guy gi. Ada Fass daan na Guy gi.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement tey ñu teew fii, gëj ngeen noo gis. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Yaakaar naa ne gëj ngeen noo gis ci seen émission bi nga xam ne dañuy faral di ko def ak yéen, mooy ñu jàkkaarloo ak yéen, taxaw seetlu, waxtaane lu bëree bëree bëri. Tey nag taxaw seetlu bi dina xaw a yaatu tuuti. Bi ci jiitu dinañ waxtaan keroog ministre bi ci teewaay bi nga xamante bi nii amaloon na ko ak monde de la lutte. Dinañ waxtaan ci aussi combat Gora Sock bi nga xam ne moom mujjee taxaw ak général bu Malika. Dinañ waxtaan aussi tamit ci li nga xamante bi nii gis nañ ko retrouvaille bi nga xam ne am na ci diggante Eumeu Sène ak Sokh. Dinañ waxtaan aussi tamit ci billet yi ak la 4 avril ak et tout yooyu dinañ ci wax. Mais mbokk yi, laataa loolu ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci abonné yi bu baax. Gis nañ liggéey bi nga xamante bi nii macha Allah yéen a ñu koy jàppale ci Gaston Production, moo xam muy Modou Anta, moo xam muy Sam wala Lambaloog Leuz borom wëpp pop pop. Sama waa ji nag, namm naa la, namm naa la lool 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 lool. Série ami, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, ku ci mel ni son frère Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy nuyu, di ko bégee, di ko siyaar, di siyaar aussi tamit ki nga xam mooy Galzo 94, borom mafia bi, borom mafia bi amul yàqalaate. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, njool mi mbokk yaayu Balla Gaye 2, di la siyaare bu baax a baax a baax. Sama nijaay Moustapha Ndiaye, bégg naa la. Aliou borom Ramdan Couture, waa diaspora bi ñoom Serigne Ndour Def Live, ñoom Ale Renti Deka, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee. Waa diaspora bi di leen wax na leen waaj leen nag la 4 avril ak code yi incha Allahu rabbi. Di wax ne waa Gaston Production moom pare nan. Ferrero Tafatine bu Kër Ndiaye Lo, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Suma waaji gars yi, li ma waxoon rek laay wax: képp koo xamante bi nii bëgg nga terrain, képp koo xamante bi nii bëgg nga lu jëm ci wàllum kër, tout fini, moo xam ciment, béton, fer, peinture, lépp loo bëgg ci wàllu kër, contactel Tafatine bu Kër Ndiaye Lo. Boo amul numéro am aussi tamit, man am naa numéro am. Day jaay ay terrain aussi tamit, day tabax, day jaay lépp lu jëm ci wàllu kër. Mbokk, bu fekkee ne da ngaa nekk ci réew mi wala ci bitim réew, moom mun na la jaay terrain ba pare seereel la ko, nga jox ko avance, mu tabaxal la ko ba mu yegg, jox la sa caabi, nga jox ko xaalisam. Loolu nag doomu réew mi moo koy def, moo ngi fii ci Kër Ndiaye Lo. Terrain bi bu dee da nga koo bëgg Kër Ndiaye Lo, macha Allah, yaakaar naa ne foofu yaatu na, parce que am na fa, Yàlla suñu borom sédd na ko fa wërsëg bu baax a baax a baax. Mbokk yi, fi ñuy njëkkee mooy combat bi taxaw muy général bu Malika ak Gora Sock, muy combat bu neex a neex a neex, combat boo xam ne waa Jàmbaar Production ñoo ko taxawal. Taxawal nañ aussi tamit Aada Boy Bawol ak ki nga xam mooy Thiandoum 2. Taxawal nañ combat bi nga xam mooy Fils de Sadio ak Caatu Kayre. Waaye taxawal nañ aussi tamit Tafaleer numéro 2 ak Ibo bu Kër Mbay Fall. Waaw, yaakaar naa ne yooyu lañ taxawalagul. Ñi ngi ci yeneen combat, mais comme lu sotteegul nag kenn du ci wax, parce que loolu potum biir néeg la te làmb dafa xaw a doy waar. Général Malika, Gora Sock, muy combat bu neex a neex, combat boo xam ne amateur yaa ngi koy xaar. Gora Sock, bu ma jiwmul, mi ngi gëj a bëre digganteem ak Mama Lamine. Moom ak Mama Lamine lan gëj a lan la mujj a bëreel. Loolu ci veeyu màggalu Tuuba loon bi ñuy waaj màggalu Tuuba bi ñu ñibbisee la ñu bëree ñoom ñaar. Bu ma juumul, 1er octobre la wala 2 octobre 2022 wala 2023, yaakaar naa ne loolu la woon. Combat boo xam ne Ibrahima Diop moo ko tëggoon. Général Malika mi ngi mujj a bëre ak ki nga xam mooy Forza, muy le 1er janvier bi nga xamante bi ni moom lañ génn di 2025. Ci diggante bi nag, yaakaar naa ne góor bi mu gëjee bëre léegi, général bëri na fi ay quelques combats, bëri na fi ak ki nga xam mooy Bour Sine. Ci période boobu la Mama Lamine di bëre ak ki nga xam ne mooy Gora Sock. Bëri na fi ak Jam Ceeri aussi, bëri na fi ak ki nga xam mooy Forza. Mais loolu lépp làmb la. Waaye nag combat bi, Gora am na combat, général am na combat, parce que boo dee xool Gora, yaakaar naa ne combat yi mu génn yépp nattukaay la, du nattukaay. Combat mag Fils de Balla, donte nattukaay lay, référence la ci combat, mais dafa ñàkk combat boobu, dafa perte combat boobu. Boo arrière tuuti, boo arrière gëj naa bëri, avant loolu gëj naa bëri. Comprendre nga, mu def fi ay année balance aussi tamit, macha Allah, di champion. Combat mag jam ceeri ba mu cay toll, nattukaay la woon, daf ko gagné moom Gora Sock. Combat mag Cobra ba mu fiy toll moom, combat boobu moom kenn nangulut Gora Sock, parce que temps yooyu Cobra mi ngi ci guddi yi, daan ay 50 Cent, daan ay Limousine, daan ay kii dum tuddati Aline Diop numéro 2, tegle gars yi di leen kaw de, ñii mu kaw leen, ñii mu def leen lu métti. Gora Sock jàpp ko, tenir ko, bëreeg moom ba mi-temps. Cobra dem naani ndox. Champion boobu maa ngi koy siyaar baax, Cobra borom Pikine, gëj naa laa gis, gëj naa laa dégg. Gora ne du naan ndox, taxaw xaar Cobra mu ñëw, Gora Sock daan Cobra, muy combat bu rëy rëy boo xamante bi ni bokk na li def Gora Sock lii bokk na ci. Mu bëri ay combat yu bëri nag, ay Tyson Guinguinéo, comprendre nga, ay Batista, ay Tassa Yaram, xam nga, bëri ay combat yu bëri, ay jam ceeri, ay Jokkel, combat yu bëri, ay Santa ñi ngi, combat yu bëri, Baye Ma Njoon, combat yu bëri yu ñu mën a wax. Gora Sock li mu bëree ci carrière bi yëpp, yaakaar naa ne mën nañ ko wax. Boo dee xool nag, victoire yi tolloowut, parce que Gora Sock ma juumul moo raw ci ay victoire. Général ma juumul mi ngi ci 12 victoire, 12 victoire wala 13 victoire. Gora mi ngi ci plus de 14 wala soit 15. Mu nekk combat bu neex nag, combat boo xam ne dañ fay jaar tuuti rek jàll, parce que buñ ci taxawee rek mën naa gudd. Combat mënaguñ cee wax bu baax a baax. Ñaari attaquant lañ nag, parce que Gora day dóor ba pare day ñëw, te Gora day wure, bu jàppee day wure, xamul taxaw. Bu jàppee moom action sur action la, teg teggi. Général Malika aussi tamit bu jàppee day liggéey, day bëre. Beneen bi ci topp nag, bii paa nag, ñoom ñaar am na ku ci war a xeex. Ñoom ñaar am na ku ci war a xeex ba sa adversaire réer, nga dem bëre ji ñoom ñaar. Combat bi nag bu gënee jege si, man moom xam nga ne moom comme ñëpp may seetaan, du ma ragal li may wax. Combat bu gënee jege si, dinañ ko càmbaraat bu baax a baax a baax, parce que combat la boo xamante bi nii négocier gagné ko. Combat la boo xamante ne taqale doole gagné ko. Combat la boo xam ne doole pire, contact ba wow koŋ, entraîné ba ne nder, ba pare vigilant, ñi me jam-jam yi, dëggal sa bopp, xeex ba adversaire ba jóg, nga juyaloo ak moom, dem njëkk ko ca bëre ba daan ko. Parce que combat la wax ñoom ñaar buñ sëqantee geñoo dañ fay nekk puusanteeg yooyoo fay am. Bu ku nekk jàppee geño téye day dëgër. Général nag gis nañ ko, bu jàppee geño day rocc ci benn loxo. Gora Sock aussi tamit pareillement. Moo tax ma ne la combat bi techniciens yi ñoo koy gagné, combat bi kàngam yi ñoo koy gagné. Mais bala koo kàngam yi gagné, faaw yow mbër mi nga entraîné. Bi ci jiitu mooy nga entraîné ba am doole, am fit, am contact, am résistance bu wow koŋ. Ba pare aussi tamit combat bi bëgguma ci yeex, bëgguma ci yeex de. Problème mu rapidité, ñoom ñaar des fois dañ koy am seen combat. Ku ko ci gën a liggéey nag mën ngaa gagné combat bi. Xaaral ma yem fi tuuti. Mbokk yi, ñu ñëw ci ministère bi. Ministère, madame la ministre, yaakaar naa ne woolu woon na monde de la lutte fële ca ministère des sports. Yaakaar naa ne ministère de l'intérieur ay ndawam ñi ngi fa woon. Police bi aussi tamit, waa gendarmerie ak la police aussi tamit seen ay ndaw ñi ngi fa woon. CNG bi aussi tamit seeni membre ñi ngi fa woon. Mbëri, président lutteur en activité Gris Bordeaux aussi mi ngi fa woon. Promoteurs yi aussi tamit bari na ñu fa teewoon ñoo xamante bi nii, macha Allah, bari na ay promoteurs yu fa teewoon. Presse bi aussi tamit am na ñu fa ñëwoon. Man nag lenn laa ciy wax, li ma ciy wax mooy gars yi, maa ngi dégg ñu naan ay làmb mënta jeex heure bii, mënta jeex heure bii. Gars yi, il fallait que ñu nekk ay professionnel ci suñu liggéey bii ñu nekk. Suñu liggéey bii mu nekk tey mooy yow tey mënoo nekk ci benn sport, sport boo xamante bi nii yaakaar naa ne nag mi ngi bëgg a yàgg, parce que làmb Père Gaston mi ngi ci ñëw 92, 92 ak léegi rek ay at la, gars yi. 92 ak léegi rek ay at la. Yow làmb xamoo kañ lay commencé, xamoo kañ lay jeex. Loolu nag yaakaar naa ne gérer wul làmb, loolu réglé wul làmb. Sport bi nga ne faaw nga maîtriser ko, xam heure ban heure lay commencé ak ban heure lay jeex. Loolu ci làmb rek la am, amul ci basket, amul ci handball, amul ci volleyball, amul ci football, amul ci beneen sport bu dul làmb. Xamoo kañ lay commencé, xamoo kañ lay jeex. Bu ñu demee nag ba tey benn affaire nar noo yàqal suñu làmb, ay problème mu temps ak ay problème mu heure ak ay agression ak nangam nangam, yooyu yëpp faaw ñu defaat dialogue, toog waxtaan. Parce que bu leen fàtte ne Gaston Production ñoo ci gën a mettale ak Bamba Milano ak Amadia ak Rio Events ak Serigne Modou Niang ak waa jeunesse bi production, Jibi Bamba son frère bi borom Taïf Karo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. Ñoom ñoo ci saison, ñoom ñëpp dañoo ñàkk seen ay journée. Kon nag yaakaar naa ne ñooñu ñàkk seen ay journée, perte nañ ay millions, investir nañ. Mbër yi doon waaj aussi tamit perte nañ lu bëree bëri, parce que investir nañ seen bopp ngir waajal. Léegi nag buñ arrêté làmb jusqu'à nouvel ordre tey ba woote waat am ndaje.
Léegi ñoom ñu jël seen ay décision ne lii la ñu bëgg, lii lañ leen di proposer. Bu ngeen ko mënee, dem leen reprendre seen làmb. Bu ngeen ko mënul, ngeen toogaat ba jusqu'à nouvel ordre. Kon nag léegi lan ngay def? Da ngay jël li fi sës. Boo amul li la gënal, da ngay jël li fi sës ba pare jéem a dem xool ba xam di nga ko doxale ni ñu ko bëggee wala doo ko doxale noonu. Léegi bu ñu jëlee premier combat, ñu sifflé ko 16 heures, grand combat ñu sifflé ko 18 heures 30, donte teel na lool, mais da ngay jël norme yi nga gérer ko, régler ko, pratiquer ko comme niñ la ko waxee durant wu 4 avril ba mois de juin. Bu fekkee ne lépp jaar na yoon, agression amul, làmb ji teel naa jeex, benn coow amul, ngeen bindaat lettre ministre des sports, moom mu yóbbuwaat ko ministre de l'intérieur, ñu saytuwaat ko, xoolaat ko, ñu defaat beneen ndaje, ñu ne ah, léegi kat norme yi ngeen ñu waxoon yépp nice, doxe nañ ko ba mat sëkk. Léegi dañoo bëgg ngeen yokkal ñu heure bi, yokkal ñu ci 30 minutes, grand combat ñu koy siffler 19 heures 0, muy jeex 19 heures et demi. Tey làmb bu demee ba loolu noonu am, bu ko defee loo ñaana ci làmb mën nañ la ko may. Mais nit nag bu fekkee ne dañ laa jam benn baaraamu tuuma, il faut que nga wàññi ci sa dangar tuuti, ànd ak ministre bi wala ànd ak sa njiitu réew, ànd ak ñoom ci li ñu bëgg, donte neexu la, mais danga ciy ànd ak ñoom ba jéem koo régler. Boo dee xool nag, du pertement wu promoteur bu ndaw la, mais du pertement wu promoteur bu mag, parce que làmb yëpp duñ ay rendez-vous. Làmb yu mag yi rek ñoo fi ay rendez-vous, te làmb yooyu ñooy andi ay supporters ay 2 heures, ay 15 heures, ay 16 heures. Mais bu dee làmb yu ndaw yi, gars yi 16 heures la ñuy ñëw stade, am na ci ñooñ 17 heures la ñuy ñëw, am na ci ñooñ 18 heures la ñuy ñëw. Kon nag yaakaar naa ne dina metti ci promoteur yu ndaw yi, mais nag mënuñu tëj làmb ngir arranger kii wala arranger kii. Faaw ñu ubbi ko, boole li leen neex ak li leen naqari. Yéen waa làmb, attends pour moi, ñun waa làmb, ñun ñu jéem a dem xoolewaat, saytuwaat ba xam nan la ñuy defaat ba dellusiwaat ci li nga xamante bi ni mooy norme yi nga xamante bi ni moom lañ ñu bëggal. Bu ko defee, bu ñuy yokkaat ñu yokkaat, bu ñuy wàññiwaat ñu wàññi. Man loolu laa ci gëm, parce que nag wax dëgg yàlla, benn promoteur bëggut a tëgg pour perte. Képp ku tëgg benn yoon, ñaari yoon perte, boo pertee kenn dootu la gisati. Kon nag yaakaar naa ne nañu xool nu mu gën a rafete rek, bu ko defee ñu defee ko noonu. Yoonu jàmm soriwut, metti na trop nag, mais nañ muñ ñu gérer, parce que man ñi ma ci gën a yërëm ñooy promoteur yu ndaw yi. Ñoom dinañ dugal seen xaalis, 16 heures et demi jot, 17 heures jot, duñ gis kenn ci stade bi. 18 heures 30 ñu ciblé grand combat bi, gars yi doog a ñëw. Mais nag sant rek, parce que nag làmb dina toll foo xamante bi ni buñ koy defar moom, doo xool lu neex nit ak lu naqari nit, parce que nag buñ tëjee làmb ji ñëpp koy yëg. Kon nag il faut que ñu jéem a tàppewaat xol yi, xoolaat bu baax a baax. Beneen bi ci topp, gars yi, mooy que dañuy ñëw ci le 4 avril. Le 4 avril, incha allah, yaakaar naa ne ñëw na. Di ngeen gis signature, peut-être mën naa am, mën naa bañ a am, waaye bu amul tamit di ngeen am benn triplex boo xamante bi nii Thiès lay doon. Gars yi dem fa installé wu foofu noonu ak Pikine, ñu def triplex entre Modou Anta Gueye ak ki nga xam mooy Prince. Buñ jógee ci loolu, la lendemain ba dinañ dem Géejawaay installé foofu ak Fass, ñu installé foofu triplex diggante Lac de Guiers numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Ada Fass. Buñ jógee ci loolu aussi tamit, bu leen fàtte ne shooting yi nga xam ne doon ngeen gis image yi muy photo yi, dinañ génne vidéo yi ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass. Shooting yi moom saf na sap. Shooting yi moom ku ko gis teg ci sa bët nii, ah, yaakaar naa ne di nga am envie dem stade. Shooting yi ñoom ñaar ñëpp, macha allah, ku leen gis, parce que nag gars yu bëri li ñu foog amut. Buñ gisee shooting yi nag, dinañ gën a gindeekuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Buñ jógee ci shooting yi aussi tamit, lendemain Korité, incha allahu rabbi, Ada Fass ci la def di open press am. Xam naa ne ay Prince ak Modou Anta, Lac de Guiers, yeneen gars yi ñoom Garga de Njaga Doole, bu fekkee dañuy def Laurent Ndiago Cikiri yi, xam nga booy waranka agago Demba Balde aussi tamit ak ki nga xamante bi ni mooy déranger. Bari na ay combat yu ci am, confiance ak Ramdan Junior, Papa Ndiago ak ki nga xam ne mooy 55 Doki ak Calki. Yaakaar naa ne bari na combat yooyu yëpp da ciy am, incha allahu rabbi, bu neexee yàlla. Billet yi aussi tamit, gars yi, bu leen ko fàtte, ci kaw supporter ci kaw 5000 francs la, team cumikaay ci suuf mooy Ama Baldé fi mu tegoon cumikaayam 10 000 francs la, ah, annexe loge 25 000 francs la, loge VIP 50 000 la. Yaakaar naa ne aussi tamit diaspora bi, ah, pour PPV bi 14 euros 99 la, Sénégal fii 6000 francs la. Parce que tamit bu leen fàtte ne combat bi promoteur bi daf cee am ay jafe-jafe, xaw cee perte lool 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 lool, parce que tamit ku ne xam na ne wàccaay wala dafa defoon promotion bu doy waar, def ay signature RTS, ah, plus de deux fois, def promotion, def yeneen ak yeneen yu bëree bëri, te combat boobu seey, ah, remboursement amut, dédommagé amut, dara amut.
Lépp maanaam état moo ko posoon. Kon nag bu dellu si waatee, faaw ngeen comprendre. Te aussi tamit RTS bi ngeen doon wax naan dañoo signé ak moom, signé nan ak moom, dëgg la, mais combat par combat. Saa bu ñu jógee ci combat bi, RTS kenn ku ne xam na ne mooy télé bu mag bi, mooy télé réew mi, yor image yu leer nañ. Kenn ku ne xam ne bu ñu jógee ci le 4 avril, combat bii ñu jëmaat, incha Allah dañuy defaat beneen signature bu bees. Di nuyu DG bi Pape Alé Niang, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, jëwriñ ji, di la siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Kon mbokk yi, noonu la demee. PPV bi fii Sénégal, 6000 francs la. RTS nag dina ko teg ba 16 heures, dina ko teg ba 16 heures nag. 16 heures nag, ku jënd sa code ku nekk, jàppal ne dootoo ko am, parce que RTS dañuy dem ci ay journaux, dañuy dem ci ay yeneen ak yeneen. Kon gars yi, waajal leen bu baax a baax a baax a baax a baax le 4 avril, incha Allahu rabbi. Teel leen a defar condamné yi, teel leen a defar yu bëree bëree bëri bëri, waa kër Ada Fass ak waa kër Lac de Guiers yi. Gars yi, fi may jeexale mooy diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Sokh. Gis nañ image yi ci Thier ETDR, suma waa ji, mu jël leen. Sokh nag, temps yi yëpp gis ngeen ne demoon na Lutte TV. Bi ñu fa demee aussi tamit, wax nañ ci waxu Eumeu Sène, moom mu wax ci liy xalaatam. Bu mu fa jógee aussi tamit, dem na Alburaxam Alburax. Bañ fa waxee waxu Eumeu Sène, mu wax ci liy xalaatam. Yaakaar naa ne wax jooju mu waxoon nag, ca la topp ba dem fële nga xam ne mooy zal bi nekk Zac Mbao di defee sport, fekk fa ki nga xam mooy Eumeu Sène, ñu àndaat waxtaan, xam ne Eumeu Sène magam la, moom rakkam la aussi tamit. Sokh nag, gars yi, il fallait que ngeen xam ne Sokh nit ku baax la quoi. Sokh nit ku baax la, moom li muy wax loolu lay jëfee. Wax dëgg Yàlla, loo ko mën a waxal, xam ne amul problème quoi. Macha Allah, aussi tamit yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Mais jubóo bi nag tey na sama xel. Li tax tey na sama xel, yéen waa Parcelle, yéen waa Parcelle, waaj leen. Eumeu Sène bu ànd ak Sokh 100%. Xam nga ànd bokkut ak maanaam Sokh am combat contre Franc rek, gars yi ñëw ci open press bi, loolu kiiyut, loolu beneen affaire la. Mais ànd bi mooy ñuy ànd entraînement, ànd ak Boy Niang, ànd ak Ama Baldé, ànd ak Zambala, ànd ak Doudou Sané, ñooñu ñëpp ñuy àndandoo di waaj. Ah, loolu tey na sama xel de. Waaye waa Parcelle de, kenn du leen jam ñaani, parce que kenn ku ne xam na ne Parcelle fi la làmbu nekk. Parcelle moom instant yi fi la làmb wuy ji. Wax dëgg Yàlla, moom ñoo yore làmb ji, macha Allah. Modou Lo, le roi des arènes, kilifa gi, Franc Ndiago, premier ministre, Goro Sock, ministre de conseil, Dame Sène, ñoom Talfa, Mamadi Ndiaye, Sorsu, boo limee da ngay juum, Garga 2, ñëpp a ngi fi. Kon yaakaar naa ne Parcelle am na lépp. Kon nag juboo boobu waa Pikine def, fas yéene ànd ci ay réunion, fas yéene ànd ci ay waxtaan, ci ay ci contact, ci entraînement, macha Allah. Mais ñu ciy félicité ku ci mel ni aussi tamit Lañang, suma waa ji, maa ngi lay siyaar bu baax, taalibe borom daara bi, di la wax na la yow kontaan nañ ci yow, parce que nit bu la joxee kàddu, jox la léppam, lii rek nga mën a defar, lii rek nga mën a def muy defar. Kon nag Lañang, merci beaucoup. Waaye ñu ngi ciy félicité waa kër Ama Baldé yi, ku ci mel ni Sondeel, suma waa ji, maa ngi koy bëggee, moom mi ma bëgg na dóor seen bi, maa ngi koy siyaar bu baax, moom Sondeel suma waay la aussi tamit. Ku ci mel ni Thiam, général Thiam, maa ngi lay siyaare bro, di la jox sa wàccuwaay. Gis nañ leen fa ci image yi. Waaye ku ci mel ni Soro, ku ci mel ni aussi tamit, bari na, boo limee sax da ngay juum, parce que gars yi ña fa teewoon bari na trop, macha Allah. Kon gars yi, mi ngi noonu, ñu leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, parce que ñu mënta tàqali ko, dañuy ànd. Sëñ Abdoulaye nee na koo mënta muñal, koo mënta muñ, da nga koy muñal. Kon nag yaakaar naa ne ñoom ñoo ànd, mënuñoo bëre, buñ xuloo mu ñaaw, buñ àndee mu rafet. Kon nag ànd rek moo leen war. Kon waa Pikine, xam leen ne combat bu rëy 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 ngeen jëm seen diggante ak ki nga xamante bi nii mooy Franc Ndiago. Kon mbokk yi, fii la ñuy doxee tàggoo yéen, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.